Nag tabaarakallah et di nuyu nag suñu wëllëre yëpp yi nga xam ni ñoom la ñu bokkal àdduna bi ci foofa tamit ca Yaraax. Incha Allah, semaine bi di semaine nu 9 bi jëm ba 16, dañu fay amal sargal Serigne Touré. Serigne Touré dafa nekkoon serigne daara, di jàngale Alquran te daawul laaj kenn dara. Ñamu daan jàngal ca jamonoy 1960 ak la ca topp, ñooña ñoo dajaloo booloo seen boole seen bopp ne dañu ko bëgg a fàttaliku, mais fàttaliku ko ci ak ay geste.
Jar na ko.
Mooy ñu def ay consultation gratuite, def ay dons, waxtaanee taxawaayu sëriñ daara ci pénc, ni mu nekkee régulateur social. Yooyu yëpp ñu waxtaane ko, incha Allah. Loolu ñu bëgg a def ci ca Yaraax day commencé nag le 9 lay commencé.
Le 9 décembre.
Jëm ba le 16 bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Ñu ñi koy initié nag mooy ñamu doon jàngal di teg penk ci seen kaw, naan leen baa siin, ñooñu ñoo ko initié. Ak ñeneen ñi nga xamante ñoo ay bonne volonté te dëkk ca dëkk ba.
Am na solo.
Su ko defee ñu ngi ciy yëgal ñëpp ñu jàpp ca, incha Allahu taala.
Incha
Su ko defee ñu jox la kàddu gi. Ñu ngi doon xaar Oustaz Makhari Mbaye.
Incha Allah, dañ ko jël léegi.
Ñu ngi koy xaar pour war ko jël, ñu am lu ñu seq ak moom ñaari baat ak ñett ci benn xew-xew buy am ca kër jëmb.
Incha Allah.
Tabaarakallahu. Su ko defee ñu bàyyi la nga nuyoo.
Incha
Le temps que Makhari di ñëw, ñu jël ko, incha Allah.
Soobi Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy déglu te ñuy déglu fii ci RFM 94.0 ci Dakar ak ci ay banqaasam, ñu ngi leen di nuyu fu leen baaxoon nuyu, muy seen jotaay bii di njàngalem diine ci RFM. Tey nag xam naa ne mbokk jéggal baat bi daa xaw a sant Diop, dëkk bi moom temps daa xaw a doy waar. Waaw sax naa bala ñoo kii rek.
Mais gars yi ñu ne est-ce que du ndekki li moo kawe rek?
Déedéet, daa Déedéet, ñu ngi lay nuyu Oustaz.
ba tey baat bi.
Xam naa tam ñu sàkku tam mbokk ñi bàyyi xel ñu déglu tam. Fa am Oustaz ñaari mbokk yoo xam ni kenn ki mbokk magum daara la, kenn ki bàyyi daara. Ñoom tam ñu génn àddina, ñu bëgg mbokk ñaanal leen. Ku ñu wax Cheikh Awa Balla Diop, nekkoon sëñ daara bu am solo wax dëgg Yàlla. Wuy ji boroomam. Ak ku ñu wax tam sëñ Malick Dem, nekkan fële ca Njaare moom tam.
Est-ce que
Macha Allah, kii suñu bàyyi daara, kii suñu magum daara.
Est-ce que yal na Yàlla sotti leen yërmande.
Yal na Yàlla yokk leen yërmande, jéggal leen.
Amiin ya rabbal alamin. Yal na leen Yàlla labal ci yërmandeem. Yal na leen Yàlla labal ci yërmandeem.
Amiin ya rabbal alamin.
Macha Allah.
Jërëjëf sax naa tam ni ko mbokk yi baaxoo xam ne ci njàngaleem diine nga xam dañuy faral di xool li xew ci suñu penc ci ay xew-xew, ñu wax ci nag njàngaleem lislaam. Xam naa ñi ngi xaar ni Oustaz Makhari, incha Allah, comme ça ñu jël ko. Oustaz, bala ñu dem nañu sant vraiment tam ay bokk yoo xam dañu leen dégg te gëj leen dégg lool, ku mel ni Baye Ji ci Mourtani, ak suñu mbokk ma di Seydou Sall ca Caaro yi, moom tam gëj nañ ko dégg trop wax dëgg Yàlla, ak suñu mbokk may Demba Ndiaye ca Thiès, moom tam macha Allah, ñu leen di leen bégg ñoom ñi nga xam dañ la ànd ak ñun ci jotaay bi te nga gëj leen dégg, ñu leen laaj di seet baax a baax Oustaz. Xam naa Oustaz ni nga ko xamee, suñu mbokkum daara moom tam ñu tegan ko loxo moom tam fan yee ci ginnaaw, muy Oustaz Omar Sall. Gis nga ne tam tey jii incha Allah xëy na leen jublu ci mbiram. Gis nga tam bee passé tam xaw nañ ne pëcc xoo coow ci tribunal ba. Tey jii itam ñu xam li xew tam, yéen ñi nga war ngeen wax pour réew mi daal war ngeen wax, ndax itam suuf wax dëgg Yàlla ñaari mbooloo yoo xam ne bokkuñu gis ci lislaam, ñëpp ay jullit lañ, mais dañoo wute ci gisin nag. En tout cas ñi ngi jàpp kenn ku ne di woote mobilisation, loolu tam ci loo xam dañ ko war a bàyyi mu àtte li ñuy àtte nit ñi. Loolu tam yow en tant que jàngal diine, loo ci mën a wax pour jàmm gën a am incha Allahu taala?
Waaw, xam nga Oustaz Moustapha, du loolu lu metti la. Benn kër, benn baay, benn yaay, benn pénc, ña ñu jur di mbëkkante, lu metti la.
Metti na, Yàlla xam na ko, metti na.
Moo tax suñu feebar, feebaru jullit ñi, maradu taasub la.
Mooy parparloo. Lislaam nga ñu ne ko lool nag.
Maradu taasub, feebaru farfarloo baaxul.
Taasub mooy fi ma féet rek ñu am dëgg.
Waaw.
Ku bokk fi ma nekk amoo dëgg. Loolu njuumte la.
Loolu moo bon. Te loolu moo am. Te Maam Seydi Hadji Malick dafa mosoon wax benn baat. Dafa ni woon bu beneen téere doon wàcc ci beneen yonent, lu Yàlla waxoon al yahudu ak an nasara dina ko wax jullit ñi.
Lu garaaw la moom. Loolu sax lu garaaw la hein.
Parce que
Waaw.
Dañ leen topp xaswa naalin bi
naal. Ndeysaan, tàqalikoo gu bëri gi dëgg la.
Xam nga bi Yàlla di wax naan wa qaalat al yahudu laysat al nasara ala shay.
Ala shay wala
Wa qaalat al nasara laysat al yahudu ala shay. Problème bi yëpp mooy wahum
yatluuna kitaab.
Wahum yatluuna kitaab.
Ñoo bokk benn référence. Ba pare kenn ku ci nekk ne sa morom newoo ci dara.
Ci dara.
Mu nekk farfarloo bu garaaw boo xamante ni bii la mu jur ñëpp gis nañ ko. Dem nañu ba ñu gis ni ñi ngi tànte assassiné ab yonent ndax parparloo.
Allahu akbar, allahu akbar.
Su ko defee loolu du lu kenn gërëm.
Te borom waxoon wattaqu fitnatan.
Ah, laa tusiibanna alladina zalamu minkum xaassa. C'est-à-dire dafa am lu nga xamante ne bii gis nga problème mu diine, muy problème mu pas-pas. Bu fekkee du ñu ko éviter, lu mu mën a yàq kenn xamu ko.
Duñ ko sàmm di ko éviter, c'est important.
Bu dee mënuñu ko éviter, problème yi ci am. Bu ñu ko mënul sàmm, mënuñu ko éviter, li muy yàq kenn du ko xam.
Dëgg la sax, oustaz, dafa am ñaar.
Gis nga ñun dañu ko mën a baal ma, baal ma.
Allez-y.
Ñit ñi dañuy xaw a di ragal di wax problème mu ethnique.
Waaw, mooy mbirum xeet.
Problème mu xeet garaaw na de.
Dëgg la.
Mais problème mu pas-pas a ko gën a garaaw. Parce que di nga gis nit nga ni kii séeréer la, kii tukulóor la. Mais problème mu pas-pas da nga dul mën a ràññee ki nga ko séqal ak ki nga ko séqalul.
Dëgg la de, dëgg la de.
Su seytaane di jóg day jaar ci potox ndoll yooyu. Moo tax dañ ko war di sadd.
Dëgg la, sakk ko.
Di ko fat. Pour que nit ñi di éviter di wax loolu. Mag ñi tariqa wurmbal lañ ko tudde woon.
Wurmbal mooy lan ci olof bu gën a jege suuf?
Mooy jardin.
Ah d'accord, toolu ginnaaw.
Waaw. Sa biir kër rek nga am fa ruq boo xamante ni bii da nga koy defar ba mu baax, nga nekk fa di fa doxantu.
Yaag sa njaboot rek.
Yaag sa njaboot kese. Loolu lañ ko doyee woon. Bu dee ci penc mi ñu def ko, bu ñu jël fa diine yóbbu fa.
Wallaay ndeysaan.
Mag ñi fii dañ doon yor werdu tijaan wala ñu yor beneen werd, di ko werdi, di ko werdi, di ko werdi ay at, nit du xam ne ñoom yor nañ ko.
Loolu nag moo jaadu. Wallaay ndeysaan.
Ah, Maam Maodo bind na mu ne laysa tazayyu subhatun yu'tabaru.
Wallaay wax na dëgg.
Nee na affaire bi nekkul ci yor kurus geeg kaala geeg yooyu.
Déedéet, déedéet.
Affaire bi mi ngi ci li diig ci yow ak mbir mi moo tax bu ñu moytoo, bu ñu moytontee, bu ñu moytontee mooy indi jàmm.
Mbiru xol la. Moytontee. Te jàmm la ñëpp soxla ba dëgg Yàlla.
Waaw, bi ci des mooy wax naa ko àjjuma bi passé, il faut que ñu nangu, il faut que ñu nangu ay nit yu nga xamante ni bii dañuy dox li islaahi daati bayna. Il faut ñu koy nangu.
Ñu yor seen puso woñ di ñaw.
Waaw.
C'est important.
Il faut ñu koy nangu. Du bu ñu la tooñee, maanaam boo tëjee sa mbokk après. Boo xaañee sa mbokk après.
Sa bopp nga xaañ sa bopp nga.
Boo reyee sa mbokk après.
Sa bopp ka rey, dëgg la.
Moo tax yooyu il faut ñu fexe naka la ñuy def ba delloo si waat sago yi.
Lu am solo la.
Ba delloo si waat sago yi. Bu fekkente ne bi man maa juum, samay mbokk nañ ma dimbali na ma yaa juum.
Wallaay ndeysaan.
Parce que nit day wax. Wax bi mën na juunu. Dalay dal ci wax, di ma dal ci wax.
Parce que ay nit dañuy juum.
Mais su boobaa dañ lay kobas rek ne la sëñ bi da nga juum fii. Jeex na, dootoo ci dellu si waat.
Wallaay ndeysaan, loolu mooy unsur axaaka zaliman aw masluman.
Xam nga Wolof nee na. Maanaam man balaa may ñëw ci sunu texte yi, damay ñëw ci sunu culture.
Wallaay ndeysaan, waaw, suñu aada.
Sunu aada, maanaam sunu aada daf ñuy wala sunu aada nee na nii laa defoon day taxa day yokk sàgganu.
Ah, wax nañ dëgg de, waaw, wax na dëgg, wallaay wax nañ dëgg.
Nii laa defoon day yokk sàgganu.
Yokk Wallaay ndeysaan.
Sëñ bi kay jeex na. Nañu rafetal kàddu yi. Nañu xool naka la ñuy def ba ànd. Gis nga sëriñ, benn mbokk dafa ma wax barki dem benn bind. Mu ne ma safara dara dàqu koo lor.
Waaw.
Safara.
Dëgg la.
Safara bii ñu nekkal nii ci àdduna bi nii. Mu ne dara dàq koo lor.
Wax na dëgg.
Mu ne lu tax mu am danger nga mën a bokk ak moom ci biir néeg bi, parce que da nga koy éviter.
Da nga koy wattandiku wala yoon di ko sori. Wax na dëgg, wax na dëgg de, c'est important, darsa bu xóot la ah.
Waaw, yow xam gis nga, xool nga fa ma xoolee.
Macha Allah, wax na dëgg.
Maanaam bu ñu moytontee rek, dañuy mën a dund.
Jàmm am. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Te gis nga li ñuy wax jollosu bi, jollosu.
Mooy téléphone.
Téléphone yi ñuy wax nii. Ak connexion 200 francs yi. Ak jot.
Waaw, jot.
Ak jot.
Surtout jot.
Bu ñu ko moytuwul.
Ak bëgg buzz.
Moom la waa ji waxoon: inna shababa wal faraaga wal jadda mafsadatun lil mari ay mafsada.
Wallaay ndeysaan. Xam naa ñu ngi jaajëf suñu mbokk mi Nafisatu, moom tamit ñuy dugaleel mbokk mi incha Allah.
Incha Allah, ok, bu egsee rek ñu jël ko bu soobee Su ko defee loolu Nañu ci dem ak sago.
Ñu ko dugalee incha Allah, oustaz. Incha Allah, c'est important.
Wootante kii na naa indi ñi ma am, ñu ñëw daje fële, naa indi ñi am ñu daje fële. Bu ñu fa dajee, bu ñu attee ne kii moo am tooñ wala kee moo am tooñ, bu ñuy génn, bu Yàlla deful tawfiix, musiba am.
Dëgg la de, dëgg la de, wallaay wax nga dëgg. Te ñëpp di ay jullit.
Ah, mooy sëñ bi.
Yonte boo waxoon isal taqal muslimaani bi sayfayhima.
Gis nga.
Loolu lu mat a bàyyi xel la de.
Fa qaatil wal maqtul.
Wallaay fi naar. Ñu bàyyi xel parce que jullit lañ ñun nag, lu mën a xew, macha Allah.
Tax Yàlla dolli sutura.
Amin yaa rabbal.
Nañu defaraat toogaay yi, mooy tonte.
Surtout mooy
mooy tonte, mooy tonte.
Parce que oustaz, dafa am loo xam ne ba dinañ tukkam du ñàkk du am ci àddina bi, mooy wuute ci gisin.
Ah, wala yazaalu muxtalifin.
Illa man rahima rabbuk.
Wala yazaalu muxtalifin.
Mënta ñàkk, ñu bàyyi ci xel incha Allah. Jërëjëf oustaz, xam naa kon nag ñi ngi xaar suñu mbokk Nafissatou Syll mu dugalal ñu suñu mbokk moomu di oustaz Makhari, incha Allahu taala ñu jël ko. Xam naa bu ñu jógee nag dugg ci laaj, xam nga tam laaj yi itam oustaz bari na fi lool, ndax gars yi macha Allah nañu bàyyi xel njàngaleem diine, Yàlla na Yàlla ñëpp yow incha Allah. Xam naa kon ñu xaarandi Nafissatou, day mel ni su ko defee jël ko incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum. Waaw, bismillah. Mel na ni rëccaat na, mel na ni génnaat na moom Oustaz Makhari. Xam naa nañu ko kii dugalaate incha Allah, soxna na fi su ko defee ñu jël ko incha Allah. Dafa mel dafa génnaat, daa mel ni. Ah d'accord, day mel ni Oustaz day mel dafay jokko moom Oustaz Makhari, xam naa moo tax mënuñu ko jot gu yombut, mooy dañu isawaat ci kanam incha Allahu taala.
Moom day
Tubarkalla.
Dafa nekk ci liggéey bu yaatu, looloo tax macha Allah, waaye alhamdulilah, macha Allah. En tout cas li tax ñu bëgg ko jot, laata ñu koy jot, li tax ñu bëgg ko jot
mooy
Serigne Moustapha Sy dafay dem. Amin, amin, dem, amin, amin, waaw, amin yaa rabbi. Ñaan googu de, boo ma sorul woon ma may la sama 20 dërëm yi ma yor.
Ah kon nag tubarkalla, aca bismillah.
Ndeysaan, dafay dem kër jëmb le 10, mooy ginnaaw suba. Foofu mu doy muy dem nag, wuy juróom moo fa daan dem, Seydi Ahmad Tijane Sy Al Maktoum.
Yàlla yokk yërmande.
Di fa def daara yu baree bari. Ci 1978 ba mu fa demee, mu mettit lu li xew ci ndaw ñi. Moom Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Maktoum. Mu mettit lu li xew ci ndaw ñi, ne metti na, mais Yàlla may na leen 10 ans de rattrapage.
Macha Allah.
Ci 10 ans yooyu nag ca la Serigne Moustapha Sy ak ñi mu ko bokkal jël créé ci daayiratul Moustarchidina wal Moustarchidaati.
D'accord.
Yoon yooya nag ak njàngale yooya ak yëngutu yooya moo dellu si waat, ñuy delluwaat ca kër jëmb ci dixième, ci le 10 bii di ñëw incha Allah.
Kër jëm fu mu nekk Sénégal yi pour ñu lay déglu?
Mu ngi fii ci booru Thiès.
Thiès.
Li waa ji wax mu ngi fuu.
Kon soriwut.
Waaw, mu ngi fuu.
Wallaay ndeysaan.
Di dëkku nag, dëkku nitu Yàlla. Maam Alsaan Mbay.
Wallaay ndeysaan.
Alaaji Ndiasse Mbay ba maa sami atas maw. Alaaji Mbay ba maa sami atas maw.
Dégg naa turam bu baax. Dégg naa turam bu baax, macha Allah. Wallaay ndeysaan.
Ñooñu doy na sëkk di. Boo dee laajte maam Alsaan Mbay, soo gëstoo jël doj Alaaji Ndiasse Mbay ci li mu formé ci ay boroomi xam-xam.
Wallaay ndeysaan.
Ah.
Wallaay ndeysaan.
Li mu formé ci ay boroomi xam-xam. Nga xool Ndiasse Mbay, ñoom Duudu Kenda Mbay.
Wallaay ndeysaan.
Ñoom Oustaz Khalifa Mbay.
Khalifa Mbay.
Oustaz Malick Mbay.
Macha Allah.
Ah, Mudir Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Mbay. Mooy boroom xam-xam.
Ay kàngam rek, wallaay ndeysaan.
Non, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ñooñu maam Alsaan Mbay mooy seen maam. Moom la Serigne Cheikh daan fekk foofa, nga xamante ne bi booba ay ñetti néegu ñax ak ñaari néegu ñax a fa ne.
Wallaay ndeysaan.
Mu di fa dem di ko may ay kend. Di fa génnee xam-xam, ñëpp di ko fa fekk.
Wallaay ndeysaan.
Adduna bi yëpp di ko fekk.
Wallaay
Loolu moo dellu si waat, Serigne Moustapha ñëw di wat ci watit wa.
Macha Allah.
Mu war a nekk dimanche incha Allah. Xam naa ni Makhari moom may gën a jekku pour expliquer ya ca des yëpp.
Incha Allah.
Bu dee ci côté daaraak di fa yàgg a dem di fa jëlee xam-xam, mën nañ caa wax, mais bu dee ci asala dëkk ba ak famille ba moo ci gën a jekk. Waaye ñu xam ne rek dimanche boobu la incha Allah.
Incha Allah.
Le 10 bi bu ñu jotee Makhari nag ci lay dàqee.
Jombul mi ngi déglu, xam naa bu kii incha Allah dañ ko jéem a làmbaat.
Jéem a jot.
Ak soxna Nafisatu incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah. Jërëjëf Oustaz, xam naa kon njëkkanteeg temps bi ñu duggante ci laaj yi, xaar ni Oustaz Makhari incha Allah fekkee dugg nañu jël ko. Oustaz, xam naa mbokk mi dafay laaj mu ne moom ki nga xamante ni bi dafa dañ ko def sonde. Sonde mooy ñun ci hôpital ñu hospitalisé leen, def leen sonde. Kooku bu julli jotee naka lay jàppe ak naka lay jullee ak sonde boobu, wala day bañ a julli noonu rek?
Déedéet, bañ a julli moom du xel. Bañ a julli du xel. Xam nga nit Yàlla da ko bind muy feebar ak di wér.
Waaw.
Diine l'islam nekk diine ju nga xam ne waajal na lu nekk. Waajal na lu nekk, circonstance yu ne diine waajal na ko.
Dëgg la.
Waajal na boo mënee taxaw, waajal na boo mënee toog, waajal na boo mënul toog, boo mënee tëdd, yooyu yëpp waajal na ko. Bëgg tamit nit ki bu fekkee mi ngi koy man, mu jàpp, bu fekkee njàpp ma du yokk dara ca feebar ba. Mais sond xam nga du bokkul fañ koy def, bokkul ci cëru njàpp yi. Léegi problème bi posé wu mooy saaku bi muy àndal. Mbuus mi muy àndal Mooy posé wu.
Mbuus mi waaw.
Xusu yusaakaana mooy
Ñu xool ba am Oustaz Makhari la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, na.
Kooku day mel ni Oustaz may ñu tuuti rek, une minute incha allah.
Fal yantazir xalilan, ñu ngi xaar benn mbokk rek Oustaz, ñu ngi lay jégalu, dañuy xaar benn appel rek, après nga baal ñu rek, après ñu jëlaat la incha allah.
Incha allah.
Jazakallahu xayran wa baraka fiik.
Kon mi ngi noonu acca.
Ok.
Xam naa soxna Nafset mën nañu dugalal la Oustaz Makhari incha allah, comme ça ñu jël ko. Yaa ngi nekkan di expliquer lu am solo ah.
Loolu problème bi muy sakos bi muy àndal. Mooy problème bi. Sakos boobu tamit dañ koy jàppe comme vessie bi nga xamante ne bi mooy ëmb mbuusu saw mi nekk ci doomu aadama.
Waaw, ci biiram.
Noonu lañ koy jàppe. Bu fekkente ni bi waxtu julli jot na. Waxtu julli bu jotee, ca lay jàpp.
Ca lay jàpp.
Julli. Leneen lay toqaat ci biir mbuus ma Duñ ko compter waale comme ku njàppam mu yàqu.
buy julli gi, ah. Macha allah.
Noonu lay def.
Kon day xam ne borom salas lañ koy xaw a méngale.
Fa lañ koy ak mustahaada.
Macha allah.
Moo ca lañ koy misaale. Ca lañ koy jàppee.
Macha
Su ko defee moom du bañ a julli ndax feebar bi, déedéet.
Lay ndeysaan.
Mais waxtu julli bu jotee rek, day daal di jàpp. Te njàppam moomu it léppam la mën na ko caa def. Bu fekkente ni bi dafa nekk am ay cër yu mënul jàpp, bu tiimee tiimeem ba itam mën na ca def léppam lu war.
Wallaay ndeysaan. Oustaz, jazakallahu xayran, yàlla na Yàlla fay la ci tontu boobu. Xam naa ñu xaarandi Oustaz Makhari incha allah ci nañu mbokk dugalal. Oustaz, beneen laaj bi ñaareel bi mooy mbokk mi nee na moom ñi nga xamante ni bii koo xam dafa fekk imaam ci muy taaya bu mujj. Léegi su jógee di fay day wax ñaari allahu akbar. Lan moo war muy wax ñaari allahu akbar yooyu, allahu akbar kabbar ak allahu akbar mu jógaale, pourquoi? Nan dafa am ñu koy def, muy laaj ba xam fu ñu ko teg daal ci.
Déet, maanaam moom xam nga julli masbuuq bi, masbuuq mooy ki nga xam dafa dabe.
Ku ñu raw, waaw.
Ki dabe benn kabbaru armal bi doy na ko ci dugg ci julli gi.
Julli, d'accord, waaw.
Doy na ko ci julli, dugg ci julli gi. Léegi nag mu bu action bu muy def dafa war a ànd ak kabbar. Action bu muy def dafa war a ànd ak kabbar. Masalan, ñëw naa fekk imam mu ngi taxaw, sama kabbaru armal daf may doy ci kabbar ma taxaw ànd ak imam. Ñëw naa fekk imam mi ngi rukkoo, damay kabbar kabbaru armal, kabbar kabbaru ruk. Bu fekkee mu kii la nga jël ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Oustaz ma kii.
Waaw.
Maxari Bay.
Acca waaw, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Oustaz Makhari.
Labbayk.
Waaw, ñu bàyyi la Oustaz Mor Moustapha Ndiaye, ñu bàyyi la Oustaz Mor Thiam incha allah.
Oustaz, na nga def?
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, yaa Maxari.
Alxaaji Oustaz Alxaaji Mor.
Te nga bind bàcc rek.
Oustaz Alxaaji Mor.
Bindal bàcc rek moo gën a gàtt.
Non, bàcc dafa gàtt. Dañu kilifa ga Oustaz Alxaaji.
Ndeysaan, ñu ngi lay ziar bu baax, macha allah.
Nahnu kazalik, nahnu kazalik.
Ah Oustaz, dafa mel ni comme waxtu wi mi ngi avancé. Dafa mel ni am na lu war a xew kër jëmb. Ginnaaw bi nga nuyoo, ñu nuyu waa kër jëmb yëpp, nuyu ñëpp. Dafa mel dafa war a am lu xew kër jëmb ak naka lay demee ak lu ca lu waral xew-xew boobu. Bextisaar.
Jërëjëf Oustaz. Kër Jëmb mën nañu wax ni benn université populaire la boo xam ni ka ko sos mooy as Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiallahu taala anhu.
Amiin.
Daan fa daje ak ñi nga xam ni moo leen yar, ñu yaakaar ko mu jàngal leen. Daan fa fekk njabootu Tafsir Alxasan Mbay, góor gi Alxaaji Njaase Mbay ak magam Alxaaji Malick Mbay ak Alxaaji rakkam Alxaaji Mbay Donn Mbay ak seeni mbokk yépp. Université populaire boobu Serigne Cheikh sos depuis 1979 mu koy def ba 88, ñaanoon Ni El Hadj Kër Jëmb yal nañ ko def 10 at te ndaw ñu doon ko. Oustaz El Hadj Mor, Kër Jëmb sëñ Cheikh def na ko 10 at. At bu njëkk ba dafa taw a taw a taw ba yoon wi dagg. Am ay mag sax yu ko dem dogale ko Thiès, ñu ko: "Sëriñ bi, est-ce que doo dellu? Parce que yoon boo jaar sax amul." Mu leen: "Jóg naa ba pare te dinaa àgg."
Incha Allah, ndeysaan.
Ñuy dagg silaan yi di oto man ci jaar, léeg-léeg ba oto bi ngiroo ñu yëkkati ko.
Est-ce que.
Ca la jaar ba yëg si. Fukkeelu at ba, ca la dugg hélicoptère ñëw. Xam nga li tax? Ala qadri ahlil azmi ta'ti al Ndax na mu doon xuusee ci bat bi di ngiroo, muy puus, moo dem ba fukkeel ba mu ñëw ci hélicoptère.
Taati al azaim, wallaay dëgg.
Na mu doon ñaane nag ndaw ñi donn ko. Ci la ñu dem ba tey ji Serigne Moustapha di ko def pour ñëw dundal ndono loolu. Te nag Oustaz Lamine Aaj moo waxoon Serigne Cheikh ni ko: "Ixtarta Kër Jëmba min bayni al qura masalan wa manhalan xiina tastaqiika amsaaru." Ni ko yaa fekk dëkku taax yi, capitale régionale yëpp mar di leen bëgg a rey. Ku ci nekk bëgg a jot ci yow pour nga nàndal ko. Nga bàyyi leen fa dem ca àll ba fekk fa Kër Jëmb, nga def ko mis référence, def ko am nànduwaay. Loolu liñ naan daara butigu mbagg. Moom la ñuy def. Daara ji la ñuy jël def ko butigu mbagg, bu teyee ñu yóbbu ko Géro, bu teyee ñu yóbbu ko faneen. Noonu sëñ Moustapha di def di wër Sénégal. Bii nag muy ñëw Kër Jëmb ngir Yàlla ak dundal ndono. Na fa na Serigne Cheikh doon ñëwee di seet si ay taalibeem, moom it noonu lay ñëwee di seet si ay taalibeem foofu.
Est-ce que.
Muy njabootu Alaaji Njaase ak ñi ñu ko bokkal ñëpp. Nga xam ni waa surtout Tafsir Alxasan Mbay ñëpp. Buñ koy def ñëpp ngay waajal fi mu ne pour ñëw. Loolu nag ñu ciy woo ñëpp, wax naa ko léegi. Ñoom Babacar Fall, man leen RFM ak TFM ak yëpp. Seen correspondant yi ca Thiès yëpp wax nañ leen ko. Fas yéene nañu ñëw incha Allahu jël si ko. Ak jël si xitaab bu am solo boobu nga xam ni moom la fa sëñ
Dafa mel ni Oustaz Makhari, dafa mel ni diggante groupe Futurs Médias ak Daayira Moustarchidina diggante bu yàgg la.
Mais loolu dafa yàgg. Dafa yàgg, Oustaz. Maa ngi fàttaliku ndeysaan, maa ngi koy nuyu, Ndiaga Ndour. Am bis Youssou Ndour te sama loxo ni ma: "Foo ma soxlaa mënuloo ma, gisuloo ma ndax sama ñàkk a toog." Ndiaga mi sama bras droit la.
Macha Allah.
Mu ne ma gis nga boobu ba léegi. Ca laa gëj sax demandé à rencontrer Youssou Ndour. Bu ñu musaana xew la dara ci gàmmu, ci côté sortie Serigne Moustapha yi. Ca gàmmu ba ko sëñ Cheikh doon commencé. Ñoom ñëpp xam nga fanaan nañu champ de course.
Dëgg la, waaw, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Booba Ndour, ñoom Ndiaga Ndour ñëpp.
Ak seen matériel yëpp kay.
Ak seen matériel, indi matériel bi ba mu pare. Ñuy saytu affaire bi di renforcer sonorisation. Loolu Yàlla ngir Yàlla ak wëllëre ak fonk goo xam ni fi sëñ Moustapha, fii Youssou Ndour teg sëñ Moustapha. Te sëñ bi nangul ko ko lool. Te loolu nag ci daawa la bokk. Loolu ci xàmmee la bokk. Léegi danaan bu moo gisee danaan: "Ah, Serigne Cheikh daf ma ñaanal, daf ma jàppale."
Ndeysaan, alhamdulilah, macha Allah.
Danaan Serigne Cheikh daf ko ñaanal, daf ko jàppale.
Tabaarakallah, macha Allah.
Moom itam mi ngi loolu lu am solo, al i'tiraf bil jamil.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, te loolu cër la.
Waaw.
Léegi beneen bi ci topp, Oustaz, mooy kañ la lii bi, kañ la le 10 la defe naa.
Waaw, xam nga Kër Jëmb yi mara yi bi doon def noonu. Doon ko def ci suba gi. Bii nag dimanche bii di ñëw, dimanche ginnaaw suba. Le 10 décembre. Dimanche ginnaaw suba bi lay doon à partir de 15 heures. Bu ñu nee 15 heures nag, ku bëgg ne naa añ sama kër soog a naan ataaya soog a jóg. Boo ñëwee, waxuma laa tànt ba, waaye di nga fekk dëkk ba fees ba doom foo jaar. Moo tax dañuy ñaan koo xam ni nii 9 heures mën na laa fekk ca dëkk ba. Moo gën. Ku bëgg a toog, waxuma laa ñi ci seeni ville. Waaye ña ca biir dëkk ba sax, nga xam ni 9 heures fekk na leen fa. Ku ni naa xaw a naan deux trois normaux soog a dem ca tànt ba. Tànt ba moom tànt bi sëñ Moustapha, macha Allah, am na ñoo xam dañuy wàcc rek jubali fa.
Est-ce que.
Donc dimanche bii di ñëw, bu ñu sañoon 10 heures fekk ñëpp ca dëkk ba, ñu mën a teel a jël seen place.
Alhamdulilah.
Waaw, ndax sëñ Moussa, incha Allah, fu ñu jullee tisbaar ba pare, moom luñ ca teg mu ñëw ci tànt ba.
Jazakallahu xayran. Kon kay ñu ngi xaar ñëpp ci loolu.
Ñu ngi xaar ñëpp ci loolu.
Bu soobee Yàlla, incha Allah.
Rawatina nag waa TFM.
Incha Allah.
Moom waxaale wuñ ko moom. Moom journaliste sëñ Moustapha.
Wallaay ndeysaan.
Voilà, macha Allah, journaliste ñëpp la.
Ndeysaan, incha Allahu taala.
Macha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ok.
Barakallah, merci, ñu ngi joxe daje incha Allah.
Waaw, nag ndokkeel ñëpp, rawatina nag xalifa bi nga xam ni mooy xalifa Tafsir Alxasan Mbay. Oustaz Mor nga xam ni moo fa toogal mag ñi. Muy suñu baay Alxaaji Mansour Mbay.
Macha Allah.
Nga xam ne mooy xalifa bi fi mu ne, ànd ak ay rakam Baay Moustapha ak ay doomam ñoom Xaaji Pambay Mudir.
Est-ce que
Imam Malik, imam Mansour, imam Cheikh Tidiane Mbaye ak seeni rak ñëpp.
Macha Allah.
Ñëpp daal ñi ngi woo ñëpp di leen xaar ci bis bi. Ñu ci teeru kilifa googu muy Serigne Moustapha ngir Yàlla ak ñëw dundal ndonoom ak moom it alaqa bi mu am ak famille Mbaye.
Est-ce que jotagul na gouvernement bi defar tali bi mu jokkaloog kër jëmb nag?
Waaw, loolu liñ naan revendication bu yàgg, demande sociale bu yàgg. Parce que fi mu ne ku jógee Dakar topp péage bi, macha Allah, mën nga faa yëg si moins d'une heure de temps. Mais tey doon na rafet ñu am benn tronçon boo xam ni mooy wàcc ci kii bi rek, ñu naan sorti Kër Jëmb. Jóge ci péage bi rek, wàcc dugg dem biir Kër Jëmb. Ba pare continuer nag ba ca dëkk ya ca ginnaaw. Loolu doon na am solo lool, demande sociale bu yàgg la, bu intense la. Xëy na incha Allahu ñoom dinañ ci jël note. Parce que seenu télé itam am na barke boo xam ne seenu rajo bi luñ ci mës a jaarale rek, Yàlla mën na ko def.
Kon de
ko ci jaarale ci barke àjjuma ji.
Alhamdulilah, kon baax na.
Waaw, yow itam nga ñaan ci pour Yàlla mottali loolu.
Incha Allahu taala, barakallah. Jërëjëf.
May dellu nag di ziar Alxasan.
El Hadj Assane, macha Allah.
Assane di ko encouragé.
Jërëjëf, macha Allah.
Di ci nuyuwaale itam sama ñees Mami Maysa.
Est-ce que macha Allah.
Nga xam ne di leen ko gën a dénk.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di leen ko dénk bu baax.
Barakallah.
Di rafetlu liggéeyam moom it taxawaayam.
Alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf Maxari, jërëjëf, jërëjëf Maxari.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, Oustaz Moustapha, defe naa ni mu ngi noonu incha Allah.
Waaw.
Léegi nag nuwaasil fi maa kunna fi.
Aywa, incha Allah.
Ñu ngi doon wax léegi ci dabe. Dabe julli.
Waaw.
Xam nga ñu bëri dañuy ñëw ci jàkk ji, fekk imam bi di rukkoo wala muy toog wala mu sujjoot. Nañu may tuuti rek ñu daal masala bi, bu ci xajee ñu jël ko. Ñu fekk imam bi mu rukkoo mbaa mu sujjoot. Ñoom dañuy taxaw di xaar imam bi taxaw.
Dañuy xaar, waaw, dëgg la.
Or li may wax mën nga daw lang.
Foo ko fekk rek.
Foo ko fekk rek mën nga daw lang. Boo ko fekkee mu taxaw da ngay kab yéene sa kabar kabaru armal rek dal taxaw. Soo ko fekkee mu rukkoo, li gën mooy nga kabar kabaru armal, kabar rukkoo. Soo ko fekkee mu sujjoot da ngay kabar kabaru armal, kabar sujjoot. Soo ko fekkee mu toog da ngay kabar rek rot toog. Loolu mooy li gën. Léegi nag feneen fi nga xam ne nag boo fekkee imaam mu raw la, jiite mu raw la, nga ba sëlmal, nga war a jóg di mottali. Xam nga bi ngay àndeek moom ci sujjoot ba, da nga waroon a jóg. Bu nee allahu akbar da ngay kàbbar boobu moo lay yëkkati nga dem taxaw. Mais mu ne allahu akbar jóge ci sujjoot nga toog di taaya ànd ak moom. Toog boobu nga toog di taaya ànd ak moom, su paree yow booy jóg doo jógaale kàbbar laawuma lu dul dangaa fekke mu nekk sa deuxième rakka wala mu nekk sa manqué benn rakka.
Nga xam ne dalaa rawee ñaari rakka.
Dalay ñëw rawee ñaar rakka. Parce que foofu automatiquement booy jóg da ngay jóg, mais boo kàbbaroon siggi mu dëj la fa. Su boobaa da ngay mel ni ku bëggoon jóg rek am ku téye sa mbubu.
Nga toog.
Nga toog xaar ko, bu paree da ngay jóg rek dootul jor ngay def benn kàbbar. Defe naa loolu.
Kon ki fekk imaam muy taaye taaye bu mujj, su jógee day jóg mais du kàbbar ci ni nga wax nii yow.
Masalan bu fekkente ni bi dafa àndoon ak imam ba imam di taaye kàbbar.
Waaw.
Wala dafa li mu fekk dafa
dafa ñëw fekk rek imaam muy taaye taaye bu mujj moom.
Non, bu fekkee li fa matul rakka da ngay kàbbar.
Da ngay kàbbar.
Waaw.
D'accord, kon
in wajad rakaatayn aw aqal.
Ah d'accord.
Aw aqal.
Lu gën a néew ab rakka. Macha Allah, jazakallahu xayran. Oustaz, xam naa ñu nuyu baax suñu mbokk mi di Mati Xulle, moom itam nee na macha Allah, ak suñu mbokk mi di Issa Kamto ca Kayar. Ñi ngi ànd ñoom ci daara, Yàlla na Yàlla fay leen. Oustaz, xam naa ñaareelu laaj bi mooy mbokk mi nga xamante ne dafa am benn mbokkum jullit moo xam ne dañ ko entré ci benn hôpital. Nga xam ne chaque jour dañuy fay xaalis bu bëri pour mu noyyi. Waaye dañ ko branché ay machine daal mu ciy noyyee. Nga xam moom jàpp nañ ne moom duutu dund. Buñ ko roppee te machine day faatu. Dañu ci ñàkk xaalis bu dul jeex. Est-ce que dagan nañu kon wala dañ koy bàyyi mu faatu ñu rocc machine yi, waaw wala déet ci lislaam?
Waaw, yooyu ma yooyu nag ay masala taari ala yu nga xam ne dafay jar di gëstu.
Gëstu, d'accord.
Du caagéen rek xel day ñëw dem noonu. Am na benn mbokk bu ñu def na Ariel Sharon la xaw ma woon.
Waaw.
Tegoon nañ ko ay machine ñaata.
Waaw, at yu bëri bëri sax.
Ay at yu bëree bëree bëri bëri. Mais xaw ma ndax dañoo mujj a rocci machine ya, mu génn àdduna wala dafa mujj a dee ci noonu. Waaye bu fekkente ni ñoom kattan bi daal mi ngi koy maye, ñu bàyyi ko rek parce que dund bi moom comme nekkul ci seen loxo.
Ci loxo borom bi la nekk.
Waaw kay.
Wallaay ndeysaan, macha Allah.
Mais masala bu nga xamante ni bii nag jar na gën a approfondir, incha Allah.
Xam naa ko ne dañ ko kii, incha Allah, leb ko.
Ñu tëjil ko gën ci xóot, waaw kay.
incha Allah, ñu gën Incha Allahu taala. Jërëjëf oustaz, xam naa laaju bi ci topp mooy suñu mbokk moomu di oustaz te oustaz dañ jël ki door a jóg ci laaj bi sonal nañu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, Mor Niang Mbacke Bare.
Waaw, kii di Serigne Mor Niang bu Mbacke
Serigne Mor Niang, na ngeen def?
Ndeysaan, honorable.
Waaw, jaraaf.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi leen nuyu yaa oustaz.
Naka njaboot yëpp?
Ñëpp ñu leen di nuyu kay.
Alhamdulilah, macha Allah.
Touba Mbacke, sama sëriñ ba sëñ Abdou Rafaay ak sëñ Abdou Karim.
Ndeysaan, ñu ngi leen di fay ñoom ñëpp, tabaarkàlla, macha Allah.
Xanaa di rafetlu rek di nga wax ci tabe nag, tabe dafa jafe de.
Waaw, ndeysaan.
Tabe du bàyyi ba am xaalis. Déedéet. Tey laa la koy may ci rajo bi nga dégg. Man sama yaay Yaasin Sekk la tudd, mais Yaasin Maye Sekk la tudd.
Macha Allah.
Nit ñi ñoo koy woo Yaasin Maye Sekk.
Ndax tabe.
Billaahi.
Maye, macha Allah, macha Allah.
Ku dee Yàlla nee na dana la ber.
Dëgg la de.
Te naa leen wisit yéen ñëpp benn par benn.
Est-ce que alhamdulilah.
Ma wax ci rajo mukk lu ma leen di weddee.
Ndeysaan, est-ce que
Sama yaay Yaasin Sekk la tudd, ñu ko wax Yaasin Maye Sekk.
Est-ce que
Ndax joxe bu bari guddi gi boo fëggee ne damaa xiif wala moo am jàmm dafa ubbi bunt.
Allahu akbar.
Bu baax la de, macha Allah.
Billaahi wallaahi taala.
Yàlla na Yàlla baril ñu mel ni moom waay.
Billaahi, wax naa ko keroog ci rajo yu bari. Tey laa la ko may yéen. Tabe du ay bàyyi ba am nekk milliardaire wala nga am xaalis bu bari.
Déedéet.
Déedéet.
Wallaay, jikko la.
Li nga am bokk koog nit ñi la wax.
Dëgg la.
Macha Allah.
Te li nga yéene sa bopp yéene ko ñëpp.
Dëgg la, moo noppale de.
Waaye boo xam ne yéenewul nit ñi jàmm, nu muy tabe?
Ah, déedéet.
Loolu laal la, c'est une question à poser.
Déedéet, déedéet, mënul tabe.
Ku yéenewul nit ñi jàmm, nooy tabe?
Nit da ngay baax ci sa bopp ba pare doog a baax ci keneen.
Xanaa xamuloo Oustaz Mor, am na ñoo xam ne nii, xam nga la Alaaji Mor Mbay bu bokk doon wax, nee na baadoola wër yor dara, daa war di yor ay loxo kese la war di yor. Parce que baadoola yéenewul kenn mu am dara, te loo am mu di la ko soxore.
Est-ce que
Loolu di laaj nga wax ni c'est très important, war nga leen waxtaan ci tabe. Réew mi am na xaalis léegi de.
Wallaay dëgg la.
Jërëjëf.
Oustaz Mor, yow mi 70 73 ku mu fekk xam nga ne ay franc moo doon dox bu njëkk.
Bilaay maa la ko wax.
Din da doon dox jamono boobu.
Wallaay, ak ay duubal.
Xaalis ni mu pasar pasaree mel nii ci poste amul woon.
Est-ce que
Mais nit ñi yéene woon te woon jàmm te dund normal.
Dëgg la, wallaay dëgg la, jërëjëf.
Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah. Alhamdulilah, macha Allah.
Jërëjëf. Jazakallah xeyran oustaz. Xam naa ñu àggal laaj bi incha Allah.
Moom mu gaaw.
Suñu mbokk moom mooy oustaz li ca Mbour moo ko joxe woon, mais nag moom kii dafa faatu, bàyyi fi lu toll ko 120 xar ak 20. Bàyyi na fi tam ñetti doom. Léegi nag alal ji dafay nekk ba at mi ñëwaat. Est-ce que aska da ciy war, waaw wala déet?
Waaw, xam nga ki dee moom bàyyi fi alal. Alal jim fi bàyyi, ay ndonoom ñoo ko moom. Buñ ko donaleegul, lii sës ci wér te bëri ci fiqhu Maalik ñu nangu ko, mooy alal ju ñëwagul ci yow ke ndono waragu ca. Maanaam azaka waragu Parce que moom guloo ko.
parce que moom goo ko yow. Dëgg la.
Bu fekkoonte ni bi nag seen bàyyi dafa am ay bori azaka, te lañ ko cay fay. Mais comme dafa dee ñu téye alal ji te yeggagul fa mu jëm, diggante bi azaka du ca war.
Du ci war.
Ñoom buñ ca jotee nag ba muñ moom ko milk taam, ca lañ koy xaar ba waxtoom jot, ñu génneel ko azaka, fekk ne mat na la mu mat.
Macha Allah.
Ok.
Jërëjëf oustaz, ñu jël kii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaw, Shabab ka jaxum, ana waa Tëngéej?
Waa Tëngéej jëm fi di la nuyu, di la ziar.
Ñu ngi leen nuyu baax, di leen fay ñoom te macha Allah.
Maa ngi nuyu Oustaz Mor Thiam.
Maa ngi lay fay jaxumpa, macha Allah.
Maire Soxna Diagne ca Saly, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi koy fay bu baax a baax baax, ñu ngi koy fay bu baax a baax.
Fatou Kébé.
Ndeysaan.
Ak Fatou Fleur Gueye, ñoom ñuy bëggee jotaay bi la.
Ndeysaan, jërëjëf.
Xam naa du ma guddal, dama bëgg a ñëw ci laaj bi rek.
Waaw.
Suratu Nun wal xalam laa bëggoon ngeen ñëwal ma si inna balawnaahu kama balaw ashaabul jannati.
Incha Allah.
Yasrimunha musbihin wala
wala yastasnuun fataafa alayhim taa'ifun min rabbika wa hum naa'imuun.
Naa'imuun.
Fa asbahat kasarimi fatanaadaw musbihin.
Musbihin an
Waaw, ashaabul jannati daal.
Kuntum saarimin, wallahi ndeysaan.
Waaw, ashaabul jannati bii laa bëgg nga ñëw ma seen histoire lan la ak lan mooy sababu nuzulu aaya bi.
Waaw kay, bu soobee Yàlla. incha Allah.
Ban cause tax Yàlla wàccee aaya bi ci ashaabul jannati?
Incha Allahu taala.
Ñu lànk bañ a def lu baax
nuyu waa Tëngéej yëpp, Mass Ndiaye mi ngi lay nuyu.
Wallahi ndeysaan.
Ak Souleymane Gueye ak Père Ringo, ñoom ñëpp ñu ngi lay nuyu fii ci
Est-ce que
Ñu ngi fay ñëpp incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Oustaz, day mel ni may seneen ma taaba.
Kon dañuy leb question yi.
Xam naa laaju oustaz kii bi.
Waaw, ñëwaat.
Babacar bi incha Allah Danañ ko bàyyi ba ajuma jën jëm incha Allahu taala, bu Yàlla dogalee ñu tontu ko incha Allah.
Mag ñi dañ doon junj Asxaabul jannati ak asxaabul kahfi.
Mbokk yi nañu baal ci kii bi day mel ni temps bi. Waaw, ñaari bokkuñu.
Ok.
Wallaay ndeysaan, macha Allah. Xam naa ko ñu jox mbokk yi di daje ak ci mbokk yi ci tafsir Alxuraan 15 heures incha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf incha Allah.
di sàkku ci ñëpp nag incha Allah ñu ñaanal suñu mbokk bi Mansour Tambédou, Yàlla xare ko aljanna.
Yàlla na ko Yàlla jégal, yërëm ko incha Allah. Jërë ngeen jëf.